Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Su ko defee nag, li ñuy jiital ci nuyoo beeg siyaare bi mooy ñaanal xalifatul am di tarixatul muridiya di Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Jataay bii nag ngeen gis, ñi ngi koy amalee ci kër sang bi Seydina Aliou Cissé mi nga xam ne mooy xalifaab Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Moo nekk nii ci suñu wet, di kilifa képp koo xam ne taalibe Cheikh Moussa Cissé la Ndiamé Daaru. Mu ànd ak jataay bi nag ay rakkam, te buñ ci tuddee sëñ Adama Cissé mi nga xam ne moo feggoo nale ci wet gi, di rakkam bi sës ci moom, ànd kook sëñ Saaliw Ibnu Cheikh Moussa Cissé mi ngi ci biir jataay bi. Sama kilifa gi ma feggool di sang bi Cheikh Abdoul Ahad Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, ba ci sëñ Xaadim Cissé Ibnu Cheikh Moussa, ñi ngi ci biir jataay bi. Loolu nag buñ ko tuddee, am na lu muy tegtale loo xam ne kilifa gi moo woote, am yéene kàddu yoo xam ne bëgg na koo rotal jëm ci mbooleem kuy mbokku jullit bu nekk ci biir réew mi ak ci biti réew, muy der bu weex, muy der bu ñuul, képp kuy askanoo sa bopp ci lislaam, am yéene dund ko dund bu dëppoog ni ko suñ borom bëggee, ba wax ne wa man yabtaxi xeyral islaama diinan falan yuqbala minhu wa fil axirati minal xaasirin. Lislaam jooju nga xam ne ñun ñëpp ko bokk te kenn mënu koo séddoog sa morom, moo waral kilifa gi woote, am kàddu yu mu am yéene rotal ko, te bëgg na mu àgg ci képp koo xam ne mbokku jullitam nga, rawatina ngay yeewoo ci Sénégal wala bitim réew. Su ko defee, dañ doon ubbi kàddu yi, di jébbal kàddu gi ki nga xam ne mooy sëñ Set Jaañ, nga xam ne mën nañ ne loxo ndeyjoor la ci sëriñ bi sëñ Aliou Cissé, ndax am nañ yéene mu jot lool ba fu mbokku jullit di yeewoo ci àddina, moo xam ne kër Cheikh Moussa ngii, lii la ñuy dund, lii mooy suñu pas-pas, du dara lu dul yàllay kese ci biir ak ci biti. Ndax kilifa gi lam waxoon, ñi ko dégg bari nañ: ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Nit nag mën naa jaamu Yàlla dugg àjjana, waaye ay teggin ci la ñuy àggee ci Yàlla. Su ko defee nag, teggin yooyu képp la yaree, moom la defaree ba kum nekk ci yow, boo waxee war na caa jeexital, boo jëfee war na caa jeexital, ndax xol bu laab fi mu war a feeñ ci kàddu la ak jëf ak jikko. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawféex.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikh Moussa, ñu ne di nuyu, di leen siyaara, tey jiital ci nuyoo bi xalifa Cheikh Moussa Cissé, Sidina Aliou, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di ci tox teg toftal xalifaam ba, kilifaam nga, xaritam nga, Cheikh Muntaxal Basir, di ñaan yal na fi yàgg te wér. Yal na Yàlla matale ay naanaam naalam ci diine lislaam ji nga xam ne mu ngi ko song, bëgg koy taxawal, bëgg koy setal, sellal ko. Yal na Yàlla matal ak mébétam, ñu ànd koog moom. Barke yonent bi, barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Moussa. Mbokk yi, ñun suñu jotaay du dara lu dul jébbaluwaat, nuyuwaat sëriñ bi, waaye àndale koog di ko jéggalu. Njabootu Abdou Diagne gépp, sëriñ bi ñu ngi ci say wet di la jéggalu, amul góor, amul jigéen, di weesalit, di beesal itam sunuy pas-pas ci li nga xam ne ñun ci lañ àndee ak sa waajur wa tedd wa. Loolu nag du suma kàddu, kàddu xalifa bi la, sëriñ Modou Diagne. Moo ma ne na nga dem ci sëriñ Ali wax ko ne ñun ñëpp dukki, amul kenn kuñ génnee. Cheikh Moussa Diagne mi tax ñu jote, ñu jotaayu nii, moo ñun ñoo bokk lépp ba tàkkarloon ci dara, ñoo bokk sëñ Abdou Diagne, bokk itam sukk ci kanam Cheikh Moussa. Kon lu mel ni su amee, ñu ngi lay xamal ne ñun ñoo juum. Ñu ngi lay jégalu ci saayir, ñu ngi lay jégalu ci baatin, di jégalu mboolem umma islamique fu ñu mën a ne, rawatina ak waa kër Cheikh Moussa Cissé. Ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax, di peesal beesal suñuy pas-pas, di continuer di fas yéene di ànd ak yéen di liggéey ci diine l'islam, ci ak ci kaw akuk sellal, ci lu nëbbu ak lu feeñ. Kàddu yi daal la sëñ Modou waxoon ne su ma ñëwee ci sa wet naa la ko jottali, di la wax ne njabootu ab Diagne gi yépp, ci ndigalu sëriñ Modou Diagne, ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax, tey beesal suñu njébbal, ànd ak mbooleem suñuy rakk, ku góor ak ci jigéen. Génnewuñu kenn nag, génnewuñu Cheikh Moussa Diagne, génnewuñu kenn.
Ñëpp lañ ci boole, ñun ñëpp ñu ngi ànd di tuub ak a jébbalu ci sa wet ak a jéggalu, di wax ne ñu ngi sàkku ci yow njéggal bu baax a baax.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke borom Touba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Ñu toog fii ci keppaaru Seydina Aliou Cissé, xalif Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Wax dëgg Yàlla, ak ay rakam ak ay mbokki taalibeem. Toogaay bi nag du lenn lu dul ñëw rek, ni ko Baye Jibi Sey waxee, am ay kàddu yoo xam ne daa bàyyi ko ci sëñ bi jëm ci umma islam yi. Waxuñ Sénégal mais àdduna bi yëpp. Te ay kàddu yoo xam ne kàddu leeral la jëmale ci li nga xam ne ay kàddu yoo xam ne mu ngi jib jamono bii ci àdduna bi, bàyyi ko ci waajo ñuy wax Cheikh Moussa Diagne, nga xam ne yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci alxuraan. Waaye wax dëgg Yàlla dugg première fois mu wax loolu, ndax yàgg na di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci diina. Wax dëgg Yàlla, dëkk bi nga xam ne mooy suñ dëkk muy Daaru Kon Mor Xoreja, nga xam ne sëñ bi ak magam ju baax ji si Alaaji Keba Cissé taxawal nañ fa jumaa joo xam ne, alhamdulilah, ci ndigalu sëñ Muntaxa, nga xam ne moo leen jox plan wu njaarim, ñu ñëw rëdd ko fa. Wax dëgg Yàlla, am na événement buy faral di am daaru chaque année, dina taxaw ci peggu jumaa jooju, yëkkati fa kàddu yoo xam ne mënta dugg ci nopp, muy loo xam ne yàgg na ñuy naqadi, yàgg naqadi képp koo xam ne yaa ngi yeewoo daaru wala ngay bëggee borom daaru. Wax dëgg Yàlla nag, ren nag wax dëgg Yàlla mu def loo xam ne lu yéeme la, ndax yëkkati ay kàddu jëmale ko ci alxuraan. Sa wax dëgg Yàlla, alxuraan boobu de muy wax, sëñ bii nga xam ne ñu ngi toog ci keppaaram, dëkkam bi de, wax dëgg Yàlla mu ngi fi samp ñeenti daaraay alxuraan yoo xam ne xale yaa ngi mokkal. Wax dëgg Yàlla ñii di wàcc. Kon wax dëgg Yàlla loolee muy wax, defe naa moom la concerné, waaye concerné wu sëñ bi, sëñ bi dugg si loolu. Comme nag demee ne nii, daay jaadu sëñ bi jàkkaarloo ak àdduna, waxuma Sénégal, jàkkaarloo ak àdduna, leeral leen li nga xam ne mooy bëgg-bëggam. Moom li nga xam ne moom la bëgg mooy lam doon wax: jub ci biir, jub ci biti, teg mbir mi ci yoon comme ni ko mag ñi, comme fa bàyyam tegoon. Nga xam ne wax dëgg Yàlla bàyyam moomee nga xam ne mooy Cheikh Moussa Cissé, wax dëgg Yàlla de, ñun de ci liñ fekkee, daara ja nga xam ne moom la fa taxawaloon, nga xam ne ku ñuy wax Ousmane Dem moo ko amee woon, nekkoon taalibeem, ñun ca lañ dalee baa. Daara jooju dem na ba ki ñuy wax Cheikh Moussa Touré, nga xam ne wax dëgg Yàlla jëwriñ la ci kër gi, ñun ñi moo ñu amee woon. Ñëw Cheikh Moussa Touré Foundiougne sax, man ak suma rakk ji ñuy wax Xaadim moo ko waral, nga xam ne sëñ bi daf ko yebaloon na ko demal nga jàngale xale yu alxuraan. Kon kookee wax dëgg Yàlla yàgg naa bëgg alxuraan, yàgg na koy topp. Kon bu ñu jëlee ndaw soo xam ne waa joo xam ne dañ ko koy askanelee, mu yëkkati yenn kàddu yi di ko jëmale ci alxuraan, wax kon wax dëgg Yàlla daay jaadu nag ñu itam ñu toog bu wax bu baax a baax, xamal askan bi, xamal àdduna ne leen kookee loolee mu wax de moom la yitteel. Sëñ bi nag bi mu ko déggee, dëgg la, mbir mi doon na loo xam ne métti na képp koo xam ne jullit nga, waaye nag defe naa ku métti benn métti na sëñ bi fukk. Ndax wax dëgg Yàlla depuis booba ba tey, ba mu duggee ci noppam ba tey amul jàmm. Guddi ak bëccëg mu ngi oo ñi nga xam ne war na leen a woo. Man mii de wax dëgg Yàlla jamono bu ne dax ma doon woo, di ma woo na ma jóg leen ci lii. Ñu ne ko incha Allah sëñ bi, lépp loo xam ne sa bëgg-bëgg la, ndax yàgg nañu di métti, waaye nag wax dëgg Yàlla ñëw di génnee ay mbir ci suñu làmmiñ, muy dugg ci sa kàddu, muy dugg ci sa nopp, di doon métti ci yow, doon nañu tiis. Waaye nag comme ni Yàlla baaxee nañu mu dugg ci sa nopp, wax dëgg Yàlla ba nga naqarlu ko, fépp fu ñu war a jaar dinañ fa jaar. Dëgg la nag, comme dañoo nekk ci réew moo xam ne réewu yoon la, li nga xam ne yoon maye na ko def nañ ko. Dem nañ fa nga xam ne war nañ fay wax, ñu wax fa, ña ñu war a gisee ñu gisee ak ñoom. Waaye nag bii moom àdduna moo ko moom, ñuy xamal àdduna daal sëñ Aliou mii li nga xam ne ci la nekk mooy la bàyyam nekkoon. Képp koo xam ne nag ànd nga ceeg moom, bisimilah, ñëwal ngeen ànd ci liggéey ba. Waaye képp koo xam ne féetarlu nga, jël sa yoonu bopp di def leneen, mu ngi xamal àdduna kook ci mbiru boppam la nekk. Cheikh Moussa Diagne moomu, wax dëgg Yàlla, am na yoo xam ne sax wax ko ñun dinañu xaw a tiis, ndax wax dëgg Yàlla am na mbokkam yoo xam ne ñoo moom ak ñoom ñoo bokk benn deret. Waaye wax dëgg Yàlla fañ tegu ak fi ñu féetee sëñ bi, macha Allah, ñun ñii xam nañ ci dara bu baax a baax. Ñun ñii di wax ak yéen, ñu ne moom ñoo nekk ci Foundiougne. Ka nga xam ne moo tax mu ñëw Foundiougne, muy sëñ Modou Ngom, moo ñu indi Foundiougne di rakk ci sëñ bi. Kon Cheikh Moussa njëriñ ak yërmande kese la feese woon. Mbokkam yi nga xam ne ñoom la dëkkaloon daaru, defe naa koo ci laaj dina la wax ne la njëriñ li nga xam ne moo nekkoon ci moom ak yërmande mi nekkoon ci moom mosuñ koy gis ci jàmm. Bu loolu weesoo, ñi nga xam ne ñoo nekkoon dëkkandooram ci diwaan boobu di wàllu ñombaatu bi ak jingili bi, foofa am na mbokk yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay mbokk tijaan la ñu woon sax, waaye duñ doon bàyyeekoo ci këram, guddi ak bëccëg ñu ngi doon këram. Lan moo waral loolu? Njëriñ ak yërmande. Kon kooku nag képp koo xam ne dangay askanoo ci moom ba pare génn di wax wax yoo xam ne daa yëngal àdduna, dañoo xamal àdduna kook ci fi boppam la nekk, nekkul ci mbiram borom daaru, nekkul ci ndigalu si Aliou mii. Am na loo xam ne sax sëñ bi moom dina ko yëkkatil boppam.
Jërë ngeen jëf, sëñ Abdou, seen waxtaan wi leer na. Man nag suma waxtaan maa ngi koy dalee ci sëñ Mor Xoroja mi nga xam ne moo àndoon ak Sëriñ Touba, fekk ko fa mu ko fekk, mu jàllar ba ko boole ko góor gu ñuy wax sëñ Amadou Fadiama Ñang.
Wax nañ ne sëñ Amadou Fadiama Ñang téye na ko 3 at. Ni ko sëriñ bi ne ko wullil ma mbuus mii, bu nooyee nga indil ma ko. Lu mat a dolli dootu, bu ma ci noppee lu mat a dolli dootu ci dem. Wax nañ ne bi mu ko téyee 3 at ci la ko wàccee. Mu enu sëñ Mor Xoroja indil ko Sëriñ Touba, ne ko mbuus mi ma waxoon ne ma wulli ko dee ba mu nooy, wulli naa ko ba mu nooy. Sëriñ bi ne ko bàyyi ko fi, su ma ci noppee lu mat a dolli dootu ci dem. Sëriñ bi bi mu noppee ci moom, alquran la ko booleet, ne ko jox naa la waruwaay woo xam ne feeg yaa ngi tegee ci kaw ak mboolem ko àndal, yemal xiyaam luñ am ñu bokk ko. Sëriñ bi ba mu ñëwee ñibbisi fa mu ñibbisi ci penku, fas woowu la tegee ci kaw muy alquran, moom la war, war ko, war ko, war ko, war ko, ba wax nañ ne keroog bi nga xamee ne dem na bu wóolootul boppam, bi mu ko jàngee ba ci sobi isma la xoolu maam Aliou Mbayta mu ñëw, mu ne ko suma yaram dafa naqadi, mu bëggoon nga heggalil ma kaamil bii. Wax nañ ne ba ko maam Aliou pare jàng ko ba mat 60 ci jamono boobu la yëkkati jox ko kaamil boobu. Bi matee la sëñ Mor Xoroja wàcc ab liggéey. Képp ko xam ne taxaw nga ci jamono ne alquran du dara, yow yaa doxul dara, yow yaa nekkul dara. Waaye alquran mooy waruwaay wi nga xam ne ku bëgg a texe àdduna, bëgg a texe àllaaxira, ci ngay jàpp. Su ko defee nag kon loolu mooy li nga xam ne comme ni ko sëñ Abdou waxee, bi mu ñëwee it moom samp na ay daara, ñun ñi jaar nañ ci ay daara, fu ne dugg nañ fa génn fa ci daara. Keroog ba ma ñibbisee daaru, jël na ma boole maag sëñ Aliou mii, ñu nekk kër gàmmo, góor gu ñoo wax sëñ Omar Fana, mu sant Cissé di rakk sëriñ bi, moo ñu doon jàngal alxuraan. Ñu bokk nekk fa ba sëñ Aliou xëy bàyyi ñu fa ñibbisi, ñun ñu des fa, man ak suma ñaari rakk, muy sëñ Modou mu ndaw ak Mbay. Mbay ca daara ja la des, mooy magi sëñ Modou, ñoo bokk ndey ak baay, moom ca daara ja la des, ma des fa maag sëñ Modou. Noor boobu ci la ñu sëriñ bi bind leetar ñu ñibbisi. Keroog bi ma wàccee daaru, xaw ma fu suma kër baay nekk. Tey imaam ba la nekk fa ñu da ko wax Mamor, moo daw ñëw ci oto bi. Bi ñu wàccee mu ne kii kan la Adama? Ma ne ko waaw. Mu ne foo jëm? Ma ne ko suma kër baay laa jëm te xamatuma fu mu nekk, ndax def nañ fa xat yu limu yu xam ne dikkuñ daaru, taxawuñ fa. Te loolu booba sëriñ bi alxuraan rek ko jaral lu ne. Kon nag ngóor si nga xam ne moom nee na alxuraan du dara, ba jàllat ba ko da ci wax wax yoo xam ne wax yu kéemaanu la. Ba bërki démb suma rakk Adama Diouf woo na ma téléphone ne ma wax leen ci diw, wax leen ci diw, àdduna yépp a ngi saaga diw, te waxinu ñaaw rek moo tax ñu doo ko saaga. Kon nag ñuy wax ne lii fa mu yóbbu ay waxtaanam, fexe leen mu yegg fa, àdduna yépp dégg ko, xam ne ñun ak xalifa bii ñu àndal de Cheikh Moussa de waaw kay de Cheikh Moussa de sëñ Aliou Cissé, lam ñu daan wax, def lu baax, wax lu baax te sax ca.
Mu mel ni tey ñu ngi daje fii ci kër sëriñ bi Seydina Alioune di xalifa Cheikh Moussa ngir am ay kàddu yu ñu leeral. Kàddu yi mooy dafa am ku ñuy wax Cheikh Moussa Diagne di wuyoo ne taalibe Cheikh Moussa Cissé la, am ay kàddu yu mu yëkkati. Kàddu yi di dafa wax ne Cheikh Moussa moo gën Baqara ba Naasi. Yemul ca, mu waxaat ne sëñ Aliou mii moo gën Baqara ba Naasi. Yemul ca, waaye mu waxaat ne daldi sëñ Aliou moo gën Baqara ba Naasi. Wax jooju moo ñu fi tax a ñëw tey. Maa ngi xamal àdduna bi di leen wax ne wax la joo xam ne kii di sëñ bi daf ko métti métti ko métti ba ci kanamu Yàlla. May seedeel àdduna bi ne leen su fekkee métti na leen benn yoon, métti na sëñ bi ñaari yoon.
Li tax mooy yéen xëy na diine ji moo leen tax a jóg, loolu rek moo tax mu métti leen. Waaye kii di sëñ Aliou dafa bokk ci diine jooju, wax ji métti ko. Cheikh Diagne askano di wax ne waajuram mooy sëriñam, beneen wax boobu méttiwaat ko, maanaam dafa làqu ci gannaaw Cheikh Moussa Cissé di wax wax jooju. Wax jooju, wax ji lii moo tax mu métti sëñ Aliou, métti njabootu Cheikh Moussa gi yëpp. Ñu ngi tuubal waa àdduna, di leen jéggalu bu baax a baax, di leen xamal ne billaahi wal kitaabi, wax ji man gëm naa ne ni mu ñu méttee méttiwul ko jullit yi. Daf ñu métti ba ci kanamu Yàlla, daf ñu métti ba ci kanamu Yàlla. Ñu ngi koy tuub, ñu ngi koy tuubal àdduna bi yëpp, ndax doone diw mooy sama sëriñ di wax loo xam ne diw moomu du ko wax. Su fekkente ne nee nga diw mooy sama sëriñ, kooku da ngay li mu la diggal da nga koy def, li mu la tere nga bàyyi ko. Waaye li mu wax neexul sëñ.
Toogee jotaayu Cheikh Moussa di Cheikh Moussa di Cheikh Seydina Aliou, dafa am ñetti kaddu yu muy wax, te kaddu ya dégg ko day àtte jotaay bi. Ki taxaw ne waa àdduna Yàlla moo ma taxam, kon ëttam dees na ci dégg ne ëtt bu ñuy xamle Yàlla la, Yàlla dañ ko fi xamle. Sëriñ bi teg ci ne yonent bee mat a roy, kon dees na ci déggee ne ëttam bii sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi dee mukk. Ñu déggaat ci ne ci ñetteelu kàddam ba sang bi wax ne dëgg moo mat a wax, dëgg nag alquran baqare ba naa si dëgg képp la. Kon sëriñ bii nga xam ne moo toogee jotaayub Cheikh Moussa, bi mu toogee ci jotaayam bi la njëkk a wax waa àdduna, te ñëm ci jiital ak njabootam la, ndax kàddu gi dafa yóbbaale géew képp ku bëgg lu baax. Sëriñ bi ne nañu defar sunu biir ci tawxidul ilahiya, waaye nañ defar suñu biti ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dina koy faral di wax te di ko bamtu ak ko bamtuwaat, ne biir ba rafet, ne biti ba rafet. Kii santaane loolu nag te amul jotaay bu nit di toog ak moom te doo ko fa déggee, ak koo mën a doon nag, ak koo mën a doon, ndax jotaayu lislaam la toogee, jotaayub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la toogee, jotaayub woy juróom wala toogee, jotaay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la toogee, ndax kenn la ci kennu diine yi. Ndawal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké la. Dëkkam bii di daaru, Maam Mor de dafa waxoon ne lu fi waay mu wut amoo ko, boo demee dëkk sëriñam ba doo ko am. Dëkk sëriñam ba nag lislaam a fa nekk, di taalibam teg ca. Ndawal Cheikh Mouhamadou Mountakha, sëriñ baa ngi koy wax ne di taalibam teg ca. Kon lépp lu nga xam ne lislaam mi ngi koy santaane, ku toog ci keppaaru Cheikh Seydina Aliou da nga ko fa déggee. Des na ci nag ndax di nga ko jëfeem doo ko jëfee, waaye sëriñ bi moom wàcc na, wàccaale na képp ku lu bëgg lu baax te nekk ci keppaaram gi. Aniyatul xayri wa xawlul xayri wa fihlil xayri lay sant mbooleem ku nekk ci keppaaram. Def lu baax, wax lu baax, yemuluñu foofu, daf ne tey sax ca la way juróom wa jëlee woon ci Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Daa iman daa iman moom la ñu sëriñ bi di dénk. Kon képp ku bokk ci njabootam di wax wax gu méngoowut ak xawlul xayri, say waxi bopp la, waaye du waxi Seydina Aliou, di ndigalam. Képp ku bokk ci ëtt bi di jëf-jëf ju nga xam ne safaan bala du ndigalam, ndax moom ba nga koy xam ak foo ko mën a fekk ci lislaam nga koy fekk ak taalibi. Kon nag mi ngi waxal waa àdduna, li mu nekk lislaam ju set wicc la, li mu nekk murit gu weex gu weex tàll la, li mu nekk mbaax la ci biir ak ci biti.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi fas yéene yëkkati ay kàddu. Kii ki bëgg a yëkkati ay kàddu yi nag mooy Sëriñ Aliou Cissé lañ koy wax, doomu Cheikh Moussa Cissé, jiite itam mboolem ko ñu tuddee Yàlla Yàlla tey ci kaw suuf. Waxtaan wi nag li ko sabab lu dara mooy leeral rek. Jëlewuñ ko fenn nag lu ci Cheikh Moussa, moom la ñu bàyyi, waaye jëlewuñ ko fenn fu dul Cheikh na Bamba Xaadimu Rasuul. Rasulullah, Cheikh na Bamba ci Rasulullah la jëlee. Lii may waxtaanee nag àddina laa koy yëgal. Sama baay daan na wax ne kuy tooñ du jóg ci duma, kuy fayu du te, kuy xëccoo doo nopp. Ne kon yëpp Yéen sama njaboot génn leen ci. Ki waral toogaay bii nag xam ngeen ko, waaye nag emal ma waxtaan wi ci moom. Kër gi yëpp, àddina bi yëpp lay jottali kàddu gi, rawatina nag ñu tënk ci kër gi. Képp ku dégg sama kàddu te doxloo ci lii, def lu baax, wax lu baax te sax ci, yaay tuddoo kër gi, waaye kër gi newut ci yow. Yaa ànd ak kër gi, waaye kër gi newut ci yow. Tey nag su ma sañoon nga ba ma ba sama njaboot ci kàddu yu ñaaw, ci jëf yu ñaaw, ci jéego yu ñaaw. Kon lii mooy kàddu yi. Cheikh Moussa, damay wax ne ku ko yeb tey taalibe tax nga yeb ko. Bàyyam bu baax ba sëñ Mamar Xuraja, taalibe bi sëñ Touba la. Ba mu jébbaloo mu jëlaat ko joxaat ko sëñ Modou Fadiama. Sëñ Modou Fadiama dégg naa ne wax nañ ne téye na ko 3 at, delluwaat ko sëñ Touba. Ba mu ko dellooyee keroog boobu koy delloo, sëñ bi di ko ñaanal, daf ko ne Mamar Xuraja, boo demee dénk naa la Yàlla, dénk naa la yonent bi, dénk naa la alxuraan. Yett yi soo ci jàppee su bis penc lu ma am nga am ca. Yëkkat jël kaamilu alxuraan bu wow koŋ, mbindum loxo, teg ko ci loxoom. Kaamil boobu la sama maam di jàngee alxuraan ba ni muy wàcc liggéey. Kaamil boobu la ci sama bàyyi la mujjee. Cheikh Moussa ko mujjee ci kaw suuf. Gannaaw boo xamee ne nag bàyyam wàcc na, ci la door a yëkkati xam-xam bii tey nga xam ne moo indi coow li ci àddina bi yépp, te mu xegg ci Yàlla ba man caa xegg la jaam. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, naa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko arfan bi arfin. Xam-xam boobu nag bàyyi ji bi mooy baax, waaye nag balaa baax di tàbbi faaw ñu yar la jakk. Moo tax may wax ne lu yar àndut baaxut. Yar lépp loo gis ne manqué na ko rek, loola baaxatul. Kon seen Cheikh moomu lii may dégg lay war a suul yi na ko ba, na ko ba te jéggulu àddina. Man sama dara du dara ba ñu di ko méngale ak alxuraan. As njaam laa soo xam ne si rek ci suuf si lay mujje. Alxuraan kenn du ko sul. Alxuraan laa wax de, kenn du ko sul. Waaye ñun alxuraan mooy suñu dund tey, mooy suñu dund ëllëg, mooy suñu yaakaari àddina, mooy suñu yaakaari àllaaxira. Ba tax ma wax ne def lu baax, wax lu baax te sax xam lu baax rek. Yàlla mat a xam, Rasulullah moo mat a roy, dëgg mat a wax. Waaye suñ la yarul nag, suñ la yarul rek doo def lu baax, doo wax lu baax. Moo tax man ma ne lu yar àndut baaxut, bëgguma ko. Mbaax moomu nag Cheikh Moussa woote ci daaru kon man xool te muy lislaam, muy xalali yonent bi. Wasalaam, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk.